Andax yéen du ngeen màggal ki tax mag ñi am ngërëm ci Sëñ Bamba bis bam fee ñi dun yaata topp ko. Andax yéen du ngeen màggal ki tax mag ñi am ngërëm ci Sëñ Bamba bis bam fee ñi dun yaata topp ko. Te Sëñ Baara bam feeñee la Seex Bamba wooñoñam ni leen gan gi kat seenu ngërëm mooy ki andi ko. Takat jëkku loola Ibra Faalang fa wër di maaj tanaa mag ñi a doom tey du naaj Yàlla def na ko. Takat jëkku loole Ibra Faalang fa wër di maaj tanaa mag ñi a doom tey du naaj Yàlla def na ko. Sëriñ Bamba day am gan tagan googa jël na ab ndëggoom teg ci kaw biib jant kaay leen nu seenu ko. Bi Sëñ Baara feeñee mag ña xam lam ca jubluwaan. Sëriñ Baara jar naa fonk fonkal te moytu ko. Mbiram yépp génnul Yàlla mooy mbooti suñ boroom te lim am ci xayrul xalxi kuy noyyi seenu ko. Mbiram yépp génnul Yàlla mooy mbooti sun boroom te lim am ci xayrul xalqi kuy noyyi seenu ko. Te yen bim yenu Seex Bamba nim di seen ndeem keneen la woon faw mu gor mbaa diir bu néew yan wa rëccu ko. Te yan bim yenu Sëñ Bamba nim di seen ndeem keneen la woon faw mu gor mbaa diir bu néew yan wa rëccu ko. Kudul Bamba lim am xaaj ba xaajaat ba doo ko am te guuxum ndoxam nandal na dunyaa ba roose ko. Borom jaam ñi moo xool Baara bam neex ko def ko ab xarit dellu jël téeréem ba xuraanu may ko ko. Borom jaam ñi moo xool Baara bam neex ko def ko ab xarit dellu jël xuraanu téeréem ba may ko ko. Fa diiwaan ña xam nañ kuy Sëriñ Baara ñépp a wek mbiram ndax ku koy fontoo. Borom jaam ñi ngaddu ko ne leen wóor ne it fii nii ku fi noonu waa këram balaa xuus malakul mawti jël paaka jam ko ko mu far dee. Te it kat buñ ko baalul bu ëllëgee dañuy fàq yar yuy bax ci biir naari caw ko ko. Sëriñ Baara foo gis ab sëtam jox ko lay cëram bu dee def lu lay yéem yow defal miig te romb ko. Sëriñ Baara foo gis ab sëtam jox ko lay cëram bu dee def lu lay jaaxal defal miig te romb ko. Nde seen maam ja moo jaaxal rijaal yépp kenn du ñoom ku leen sóoru nag yaa sóor sa dee Yàlla yàkku ko. Nde seen maam ja moo jaaxal rijaal yépp kenn du ñoom ku leen sóoru nag yaa sóor sa dee Yàlla yàkku ko. Kajoor ak Bawol Saalum Jolof Njaay na ñépp ñëw ci Sëñ Baara mi jël seen tabax yépp xaddu ko. Defal leen lu leen jommoon dañal réer gi waan ci yéen balaa biñ xëppoon seen kaw mu jël yépp sànni ko. Ba muy dox di ñëw duniyaa jariñ jaam ñi moo taxoon ndelee tax mu xooloon yoonu yërmaande soobu ko. Ba fum jéggi tànkam sun boroom taw fa yërmandeem bu dee suuf su bekkooroon balaa dem ñu xontu ko. Nde fum jéggi tànkam sun boroom taw fa yërmandeem bu dee suuf su bekkooroon balaa dem ñu xontu ko. Ku daa am naqar mbaa jaaxle booy ñëw fi moom mu dañ ki ñuul ak ki weex mbaaxuk Sëriñ Baara ump ko. Te mbaa xam gu réy googe waral daana dox ba gis ku jaan matt bañ yaakaar ni day dee mu lugg ko. Te mbaa xam gu réy googe waral daana dox ba gis Ku jaan mat bañ yaakaar ni day deemu lugg ko, te it daana tiim koo xam ne gëm nañ ne faatu na ba jooyoo ko bam ñaane. Ñu gis kooka noyyi ko ba jóg dem di dox soxlaam. Sëriñ Baara moo di mbër ci lislaam ji mooy gor, tër na saytaane rendi ko. Sëriñ Bamba daf koo duy lu koy noyyi dul xalam, ndemoo xar xolam dal ci soli sirru kaste ko. Nde bur Yàlla bam naa ndax alastu bi rabbikum la Sëñ Bamba tànnoon, Seexuna Baara denc ko. Ba muy sanc Tuubaa nag ci waajtaayu suñ boroom la daam dem ba fam dencoon. Sëriñ Baara andi ko. Sëriñ Baara yoon wi bay ci yoonu murid wi day lu rëy lool fi xar baax, xanaa mooy ki jëkke ko. Xeraw lul ma lim nag yoo xam ne moom képp moo ko am ci yoonu murid wi nag, ci baayam nga jàpp ko. Xeraw lul ma lim yoo xam ne moom képp moo ko am ci yoonu murid wi nag, ci baayam nga jàpp ko. Ci Tuubaa la feeñe moom te moom képp a feeñe fii fi Tuubaa ci waa kër Seexuna Bamba jàpp ko. Ci Tuubaa la feeñe moom te moom képp a feeñe fii fi Tuubaa ci waa kër Seexuna Bamba jàpp ko. Te fii nii jumaa ji nekk foofee la feeñe waan, te bañ koy tuddit Sëñ Bamba moo aksi tudd ko, te daawul tuddal boppam, nda daf daa yabal ku koy tuddal moom Sëriñ Tuuba. Te taarix dëggal na ko. Sëriñ Baara moom keppit la Sëñ Bamba daa tëddal ca néegam ba muy ndaw, lii kudul Baara laqu ko. Sëriñ Baara moom keppit la Sëñ Bamba daa tëddal.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi fii ci Mbacke Kajoor ci kër sëñ Fallu moom sëñ Cheikh Bara Mati Lay, muy jëmm joo xam ni ñëpp xam nañ ci lim nekkoon, muy sëñ Cheikh Bara Mati Lay, mooy jàng ak jàngale, muy jëmm joo xam tamit ku kenn loon sëñ Tuubaa la, waaye ku joxoon wàccuwaay Cheikh Sidi Muxtaar la woon. Muy nit koo xam daa jëloon léppam jënde ko ak taalibe. Waaye nag tey jii ñu ñëw fii fekk fi Cheikh Mamadou Fadal moom sëriñ Bara Mati Lay, muy jëmm ju baax, jëmm joo xam ne kereelam bépp ci daara Serigne Saliou ji la ko defee. Waaye bis bi nag ak béréb bi ak waxtu wi nit ñi nañ ci bàyyi xel ni bu baax, mooy bis bi mag ñi amee woon ngërëm, muy bis bi nga xam ci la Sëñ Tuubaa génne woon ci yoor yooru jumaay Tuubaa ji di wax waxam ji rëy yoojee, daan ni ki daj jéng yi dagg jéng yi gane na jamono mu Cheikh Mahamadou Lamine, daan ni nag kii mooy gan gi nga xam ne yéen ñi ñëwoon te doo sàkku ngërëm ñëwal ma seexal leen, daan ne abaytu haza bil makaanikul hamdi la ngeen leen wut jaarale ko Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadal, gan gi Cheikh la indaan na ko. Mu mel ni bis bi nawet bi ko sëñ Saliou di wax Cheikh Sidi Muxtaar ni ko nan ko yóbbu ci bis bi nga gane jamono, dañu ko nit yàlla yi la xewoon seen gane jamono bu dikkee day xewaat, kon nan ko yóbbu ci bis ba gane jamono, ndax bari na murid yuy dox bala ñoo nungu seen taalibe ñu dem Mbàkke Kajoor. Kon ñoo ngi ñaan ca ñaan googee yàlla nañ ci bokk, di ñaan sëñ Fallu yàlla suñu borom sàmm la te suturaal la ci barakat Cheikhuna Mouhamadou Lamine Mbàkke, di ñaan suñu borom guddal soo fan bu baax a baax, ndax as gor nga, ab jullit nga, ku bëgg sëñ Tuubaa nga, loo am ci àdduna sëñ Tuubaa la ko gënal. Muy buñ jëloon àdduna mu doon or ba mu fees ak xaalis bu bari, sëñ Tuubaa rek la ko gënal. Ku la dig taxul nga gëm ko, ku la tëkku taxul nga tiit, sëñ Tuubaa rek nga gëm. Loolu nag bu nu takkaloon rajo jumaay mën nañ koo seede, ndax ñun lu waxee bakkan xam nañ àdduna ba pare àllaaxira xamuñu fa dara, waaye àdduna si jàng nañ ko ba xam ko. Ba fi sëñ bi jógee bi léegi lim la bàyyi wàññiwoo ko, da nga koo yokku, muy daara yokku nan donga yokku, nit ñi di xool di gën a bëgg ak cofeel. Loola nag sa liggéey bopp la. Kon na nga wér ni sëñ Tuubaa mi séddale dara moom mi maye, yàlla la may lépp ci barke sëñ Tuubaa.
Noo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala ci boole gii mu nu boole ci bis bi. Waxtu wi daaw mu taw féexale nu teew fi, mu dimbaliwaat nu nu teewaat fi, ànd kook sëñ Fallu mii di ñaan yàlla sama borom ba guddal aw fanam ca yàggal ko fi. Wéyjuram sëñ Cheikh Bara Mati Lay ñëpp xam na ko, ku yaatalan la, ku taaralan la, ku bëggan lu baax la. Jële woon ko ci Ka nga xamante ni bi moom la ko wéyjuram boole lan mu def lépp ci moom, muy sëñ Saliou Mbacke sunu mes, nga xam ni léppi sëñ Cheikh Bara Mati Lay ci sëñ Saliou la, léppi sëñ Fallou mii nu teew tey itam sëñ Saliou la. Kon day mel ni bis bi lépp daa delluwaat ci sëñ Saliou. Jataay bii ak bis bii di bisub sëñ Saliou, li nga xamante ni bii moom la fi sëñ Fallou mi di def mooy liggéeyal fi lislaam ci jiitu ci, ndax alxuraanam ji bi ñu ñëwee ci lañ ko fekk, bu ñuy dem ci lañ koy bàyyi, ku del siwaatam ci nga koy fekk, ku fi gëjën daaw itam fi ñu ko bàyyi woon bi nga ñëwee ci nga ko fekkaat. Kon lii mu ngoy rek mooy yoon wi, te yoon wii nag dafa am lépp ba noppi. Lu ci waay def rek taaral ko la, waaye yoon wi moom am na lépp, sëñ Tuubaa lépp la am. Waaye moom mi ngi koy dundal ci bokk gi, mi ngi koy dundal ci wëlëre yi, ndax nun ñii nga xam ni kóllëre lañ woon, kóllëre gu yàgg yàgg yàgg, ndax maamam sëñ Cheikh Mati Lay man ba may ànd ak moom nuy màggal si fii, booba nun ñii màggal si yépp ñetti fan mënoon ko fee def, waaye wenn bëy regg nañu. Loolu booba noonu la demee woon. Mag ñi ma fi daan àndal ñu mat juróomi mag ñu bokkan fi ne, bu ñu ñëwee kenn ku ne ak wantaay la lay jox nga toog mu dinu benneel. Kooka dem na ba fay rey 100 nag mbaa lu ko, ndax man teewe naa fii 100 nag ñu yeew ko fii di ko séddale, yóbbul kër diw, yóbbul kër diw, yóbbul kër diw, ci ku daan reyu bëy di ko màggale. Kooka la mu doon def moom, kooku moom la mu doon def moom mel na ni sunu borom moom fay na ko, fulal na ko. Loolu mënees na koo xam ci nga dem ba doon sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Boobu cër la boo xamante ni bii cër bu tumuranke la. Borom da ko liggéey liggéey, sonn ca sonn ca sonn ca ba jot ci, kenn mayu ko ko. Sëñ Tuubaa li moom kenn mayu ko ko, da koo liggéey. Loola waxtaankat yi ñoo ko gën a mën a leeral, waaye ku am say bët di xool rek di nga xam ni sëñ Tuubaa moom li mu am da koo liggéey, musta noppalu. Ndax sëñ Tuubaa tubaab yi musuñu ko noppee téye, ba bi mu nekkee njaareem ci téye la nekkan. Ba mu fa defee jumaa ji ne woon na man dem jumaa waruma ndax dañ maa téye, kon nañ ko def jàkka ndax ma mën koy jiite. Jumaay njaareem ji jàkka la woon, bi sëñ Tuubaa ni jàkka la woon, ginnaaw sëñ Tuubaa la doon jumaa, waaye jàkka la woon. Booba sëñ Tuubaa téye gu ko tubaab yi téye moo taxan mu ni nañ ko def, nañ ko bàyyi mu doon jàkka mu koy jiite. Kon kooku addinaam yépp mus ci am benn bis ba nga xam ne moo ko moom, ba yàlla fay ko àddina bépp tey. Tey jii foo dem ci àddina, boo bëggee yaatu, boo bëggee tawféex, boo bëggee xéwal, ak murit ngay tudd. Bari nañu dooni murit yoo nga xamante ni bii seen yàgg bitim réew gis murit yi rek bëgg yoon wi nu jaar nga jaar ci mu leen digal ci murit. Am na ñoo xam ni foofa lañ doonee murit, mokkali xasida, mokkal lépp, te mosuñoo ñëw Touba. Bi ñu ñëwee Sénégal gi la ñu soog a dem Touba. Man gis naa ñoo xam ni da nga leen di fekk Amérique naan leen murit sadix, fekk leen France naan leen murit sadix, te mosuñoo ñëw Touba. Murit yi rek ci lañu roy ba xemeñ leen, ba bëgg leen, ba naw leen, ba tàbbi ci yoon wi tey jii. Kon sëñ Fallou, ginnaaw bu nu seere lañ seere woon daaw ci sa waajur wi nga xamante ni bii tey jii moo fii sëñ Cheikh Mati Lay di sëñ Moustapha, ci gërëm gum la gërëm ci saw doxin, nee na yemalewu ko ci dox saw doxin digganteeg moom, waaye digganteeg njaboot gépp. Ca loola sa waajur démb soxna May bi mu ñëwee fii seere na ko, nee na nun njaboot gi boo gisee jooyuñu sëñ Cheikh Bara Mati Lay, sëñ Fallou mii moo tax. Loolu démb suñu jotaay bi soxna May ñëw na fi, fii mu toog lu jóg toog fii ci suuf, soxna May toog ci kaw, soxna May seere loolu, sëñ Moussa seere loolu.
Nee na jëpp teraanga jonxane bi fi way juróom nekkee mi ngi ma ko doon defal ful na ko. Saa bu ma ko séenee muy ñëw rek xam naa ni am na lu muy indi. Kon ngërëm loolee mu la gërëm, ngërëmul sunu borom la. Yal na Yàlla sama borom def ko sa njaboot, sa njabootu bopp gii, sa doom yii, sa dong yii. Ndax tey jii mbooloo mii nga yor nekk ak ñoom ca àll ba di béyee ka sàmm, di fa def jumaa joo xamante ni bii ñëpp sooroor yaa ngi ca kaw fene foo tollu seen ko. Ci nii nga toll di tabax jumaa néew na, néew na ko am barke ba xelam di nekk ci tabax jumaa. Ndax jamono ji bëgg-bëgg yi ci nit ñi ak ci njaboot gi dafa baree bari, waaye boo loola lépp nag boo ko tegalee fee di tabax juma, kon loola sant Yàlla la. Kon ñi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sama borom ba mottali lépp. Ngërëm yooyu yëpp Yàlla na nga ko jariñoo te di nga ko jariñoo incha Allah. Di balu àq ñëpp, di bal àq ñëpp, jërë leen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Seexuna Baara tagg ko ma dellooti jël man saa xalim sot ko sëpp ko ci saa daata bindal Seexuna Baara tagg ko.